أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم صاحب الحق عين الحق طلعة الحق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokki jullit ñuy seetaan fii ci seen télévision Al Misbah, ñi ngi dellu si waat di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu, di beral nuyoo ak ziyaara ki nga xam ni moom la Yàlla jiital ci liggéey bi, di Union des talibés tijanes de la banlieue, di suñu baay Mansour Mbaye. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ba mébét yi mu mébét ci diine ji, xadara bi yépp, Yàlla may ko kàttan mu àggale ko ci gën gaa rafetu anam. Di ziyaara bu baax a baax a baax waa Union des talibés tijanes de la banlieue yépp nag, di ndokkeel ñépp ci shahru ramadan al mubarak. Waaye di nuyu jullit ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi safoo tey seetaan saa su ne seen télévision bii di Al Misbah, rawatina seen jotaay bi di jotaayu tafsirul Quran al azim. Waxoon naa ci jotaay yi passé nii, xam naa waxtu wu nekk jàng ci alquran baax na, waxtu wu nekk firi ci alquran baax na, waaye jamono bii ñu nekk nag, wax dëgg Yàlla, jamono alquran la, waxtu yi ñu nekk waxtu alquran la. Li Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu waxoon rek ni: bi idami zamani wal makaani taadumu taatun kada al isyaanu. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu nee na jamono nu mu toll, def fa lu baax noonu lay toll, waaye def fa safaan noonu lay toll. Kadalika it place nu mu toll, def fa lu baax noonu lay toll, def sa safaan noonu lay toll. Xam nga ki toog ci biir këram rek di wax ndaka su dul noonu, bàkkaar bi muy am du bokk mukk ak ki dem toog ca jàkka ja di ko fa wax. Waaye ki toog ci jàkka ja di waxi bàkkaar it, bàkkaar ba du tolloog mukk ka dem ba ca Kaaba ga di fa def bàkkaar bu toll noonu. Li la koy xamal mooy li Yàlla wax ni: wa man yurid yulxid fi yurid fiihi bi ilxaadin bi zulmin nuziqhu min adabin alim. Yàlla nee na Kaaba gi de, waxuma nga def fi bàkkaar, waaye ku fi xalaat bàkkaar sax ma bindal la ko. Waaw, mooy benn place bi nga xam ni boo fa xalaatee bàkkaar ca defoo ko sax, Yàlla bindal la ko. Waaw, ngir màggaayu place. Moo tax waxu Seydi Hadji Malick boobu mu wax ni: bi idami zamani wal makaani taadumu taatun kada al isyaanu. Waaye weeru koor it weer la woo xam ni lu ci waay def ci tuyaaba bokkut ak nga def ko ci beneen weer, waaye yemut ak nga def ko ci beneen waxtu. Kon tey ñu ñëw ngir barkeelu ci téere boobu di Alquranul azim, nga xam ni mooy téere bi naatal xol, mooy rabiul qulub, mooy téere bi raboote xol bu tilim, xol bu xumaat. Ndax xol nag dina xumaat. Alqulubu tasda. Qila wa ma jalaauha ya rasulallah? Qaala addikr wa yani zikrul mawt kaw kama qaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xolu jullit dina jekki-jekki xomaat. Ñu laaj: yaa rasulallah, xolu jullit bu xomaatee, lan moo koy rabootewaat ba mu nekkaat xol buy dund? Mu ne du lenn lu dul zikr, jàng alquran cay fàttaliku dee. Képp koo xam ni bari na lu muy zikr, di bari lu muy jàng alquran, di bàyyi lu muy bàyyi xel ci dee, wallaay xol boobu dee du bokk ci xol yi dee mukk, waaye fu mu toll day nekk xol buy dund. Kon alquran mooy rabiul qulub. Mbokk yi, ku bëgg sa xol dund, del jàng alquranul karim. Ñu bëggoon a profité ak yéen ci weeru koor wi ngir muraajaawaat tuuti benn saar ci alquranul azim, muy suuratul mulk. Suuratul mulk di saar woo xam ni yaakaar naa yéen ñëpp miin ngeen ko. Saar la woo xam ni saar wu rëy la, wu màgg la ci alquranul azim. Saar la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fonkoon na ko lool. Daan nay wax ni dey am na ci téere alquran bi saar woo xam ni 30 aaya dong la, waaye ay waay yellante woon na mu nekk ci bépp xolu jullit. Yonent bi daan na ko ñaan. Daan na wax ni am na saar wu nekk ci alquranul azim, saar woo xam ni 30 aaya dong la, ay waay yellante woon na saar woowu nekk ci bépp xolu jullit ngir màgg gu mu màgg.
Waaye bokk na ci njariñu saar wi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama nee na bépp jaam boo xam ni saxoo na di jàng sóoratul mulk guddi gu jot balaa moo tëdd mu jàng ko, yonent bi nee na garantil naa ko ni ko kooku de du am mbugalu bàmmeel, ndax saar wi mooy nekk layam ci bàmmeel. Moo tax mi ngi nettali ni benn waay mas na génn àdduna, moom yonent bi saa sallam moo koy nettali. Nee na waa ji bi mu génnee àdduna ñu suul ko ci bàmmeel, fekk mu nekkoon waaju sàggan, ay jëfam yu baax daal ay jëfam yu bon not na ko. Ndaka lañ ko suul ba wane ginnaaw rek malaaka mbugal yi daw ñëw. Ndax xam ngeen ni yonent bi nee na jullit bi bu ñu ko suulee wala jaam bi bu ñu ko suulee ci bàmmeelam, nee na ñi ko doon suul bu ñu wanee ginnaaw ba moom sax day commencé di dégg sax na seen tànkee di doxe, ndax malaaka yi dinañ ñëwaat defaat ci moom ruux, muy dégg gaa yi na ñuy doxe seen tànkee di dellu. Jamono boobu nag ci lañ koy laaj lépp. Waa ji ñu laaj ko ay jëfam, visité ko, gis ni jëfam yu bon ndot na jëfam yu baax. Waaye waa ji chance ba mu amoon mooy dafa mokkaloon sóoratul mulk. Nee na bi malaaka mbugal yi jógee pour boole ko ci gaa yi texee di ko gaa yi war a dugg safara, nee na saar wi moo soppaliku jëm taxaw ci kanamu malaaka mi. Nee na malaaka mi ni ko: "Ah, yow de waxu borom bi nga subhaanahu wa taala, te it mënuma laa bët, mënuma laa burum lu aw ma fenn fu ma jaar, waaye man mii jaamu Yàlla laa boo xam ni ndigal rek laay wéye, ndax sañ maa mooy sama borom. Ca jaam bii nga xam ni nekkewul woon ci àdduna lu dul topp bànneexu bakkanam, sañu ma koo def lu dul la ma Yàlla sant ci moom, ca mooy mu bokk ci ñi ñuy mbugal safara. Comme nag mënuma assi ci moom, dox nga sama digganteeg moom, ca yow yaay waxu Yàlla subhaanahu wa taala, aw ma lenn lu ma mën a def ci yow. Li ma lay ñaan daal mooy waxal ak sa borom. Soo tinoo sa borom wax ak moom kay, su la joxee ndigal ngir jaam bi ñu sowe ko rek, ñu sowe ko mu dugg aljanna." Nee na sooratul mulk wax ak borom subhaanahu wa taala ni ko: "Yow Yàlla, xanaa jëloo ma def ma muy saar wi gën a màgg ci alquran? Xanaa boole woo ma ci saar yi nga xam ni moom la yonent bi waxoon ne ku mu nekk ci dënnam yaramam araamal na safara? Xanaa yëgoo ni sa jaam bii ku ma mokkaloon la, maa ngi ci dënnam, dama daan jàng, daanaan ma, daan na ma jàng, daan na ma settantal. Kon nag maa ngi lay ñaan ngir Yàlla bu ko lakk, wala soo ko naree lakk, génnee ma ci alquranul karim, ma bañ a bokkati ci téere alquranul karim." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla ni ko: "Lii nga ma ñaan de, mënuma la koo bañ a may, may naa la nga ràmmul ma jaam boobu, ràmm ko dugal ko aljanna." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alquran suratul mulk boobu mooy ràmm jaam bi dugal ko aljanna. Kon saar la woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku koy jàng guddi, képp ku koy jàng guddi, wallahi ëllëg yawmal qiyaam moo lay ràmm, ca doo gis mbugalu bàmmeel mukk. Li ci yonent bi andi ci xadis, mënoon naa cee def ay waxtaan yu bare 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 yu dul jeex, ndax xadis yu dul jeex ñëw na ci ngëneelu suratul mulk, muy tabaaraka alladi bi yadihi l mulk. Boo xoolee saar wi ci li ëpp lu muy waxtaanee, ndax saaru Màkka la, mi ngi wàccoon ci Màkka. Ci yaakaar naa fàttaliwu leen la ma leen waxoon ni leen saar wu wàcc ci Màkka ci wàllu pas-pas lay faral di wax. Waaw, bépp saar boo gis ñun la Màkka la wàcc rek, mi ngi wax ci wàllu pas-pas, nu ñu war a wéetalee Yàlla, nu ñu war a kennalee Yàlla, nu ñu war a jaamoo Yàlla bañ koo bokkaale. Loolu rek la saar bi di war wax, moytu lu bon, def lu baax. Waaye saar yi wàcc Medina nag, ni nga koy xàmmee mooy saar la yoo xam ni day am ay atti. Waaw, suwarul ahkaam lay doon. Da ngay gis muy wax ci julli, naka la ñuy jullee, di wax ci woor, di wax ci joxe azaka, di wax ku sàcc nuñ ko war a def, di wax ku njaalo nuñ ko war a def. Mbooleem aaya bu ngeen gis muy wax ci wàllu atte rek, bu laajte ban saar la, maak Medina la wàcc. Waaye saar woo gis muy wax ci wàllu wéetal Yàlla rek, bul laaj fan la wàcc, Màkka la wàcc. Waaye saar wi, comme ni ngeen ko gisee, li ëpp ci li muy wax mooy taw tabda'u suuratu bi tawkiidi azamatillahi subhanahu wa taala wa qudratihi ala al ixyaai baada al imaata. Boo xoolee saar yi li mu ubbee, mi ngi wane kartanu Yàlla. Waaw, mi ngi wane kartanu Yàlla subhaanahu wa taala ni mu toll. Nga xam ni Yàllaa ngi wane ni moom am na kartanu fekk jaam bu dee woon mu dundal ko, waaye am na kartanu fekk jaam bu dund mu rey ko. Moom mi nga xam ni dund ak dee daal ci loxoom la nekk. Waaw, nekkul ci loxo keneen nag. Dund ak dee nekkul ci loxo kenn. Xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum. Dund ak dee daal ci loxo borom bi subhaanahu. Waaye yonent Yàlla Ibrahim ndeysaan, Ba mu ko bëggee leeral buuram ba di Namruud, nga xam ne buur bu kàccoor la woon. Buur bi taxaw ni ko: "Man de ana uhyi wa umiit, man maay dundal, maay rey. Waaw, ku ma neex mu dund, ku ma neex mu dee." Ibrahim ne ni ko: "Déet, buur, bul wax loolu, Yàlla mooy dundal, mooy rey." Buur bi ni ko: "Ah?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Xaaral ma wan la ba xam Yàlla mooy dundal, mooy rey, wala maay dundal, maay rey." Daal di woo ñaar ci ay bëkk néegam ñu ñëw, mu jël jaasi, daal di dagg bopp kenn ka, mu dali fële, bàyyi keneen ki, ni ko: "Xoolal li ma la waxoon, kuy dundal ak kuy rey ku dul man. Gis nga, ki ma bëgg mu dee rey naa ko léegi, ki ma bëgg mu dund bàyyi naa ko mu dund." Ndeysaan, yonent Yàlla Ibrahima xool ko daal ni ko: "Ah, kon da nga bëgg a wax ni yaay Yàlla?" Mu ni ko: "Waaw waaw." Mu ni ko: "Ah, fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashriq fa ati biha min al maghrib, fa buhita alladi kafar." Ndeysaan, Ibrahima ne ni ko daal: "Man day gis naa ni saa yu ma xëyee jant bi fenk penku lay fenke, di sowoo ci sowu bi. Bu fekkee li ngay woote dëgg la, yaay dundal, yaay rey, yaay Yàlla, dama bëgg bu subaa soo xëyee na jant bi fenkoo sowu, su boobaa ma xam yaay Yàlla." Fa buhita alladi kafara, waaja wedam, ndeysaan, xam ni ndekete mënul dara, ki man daal kenn la, mooy Borom bi subhaanahu wa taala. Gis nga ci saar wi, Borom bi mi ngi ci wane kartanam ak màggaayam ci tabaaraka alladi bi yadihi l mulk. Waaye ci biir saar wi, saar wi kadalika mi ngi waxtaane tataxaddasu an baadi madahiri qudrati. Ndax maaman maaman rek taxul ñu gëm nag, da ngay def ñu gis. Waaw, Yàlla bu bëggee wane màggaayam ak kartanam ci biir saar yi, mi ngi ñu koy wan nag. Waaw, ci biir saar yi mi ngi ñuy wan màggaayam, ndax mi ngi ñuy wan asamaan yi nga xam ne juróom-ñaar la, lu ko téye ci kaw ba daanuwul. Asamaan yi nga xamante ni ba ko Yàlla bindee ba tey kenn gisagul lu ci soppeeku. Biddiw yi nga xam ne ñi ngi ci kaw asamaan, kenn xamul nu mu toll. Biddiw yaa ngi daw, kenn mësu cee dajeek sa moroom. Jant baa ngi daw, weer waa ngi daw. Yàlla subhaanahu wa taala ne: wa shamsu tajri mustaqarrin laha dalika taqdirul azizil alim. Yàlla nee na jant beeg weer yi ni muy dawee, man Yàlla maa ko calculer, muy joxe at yi, di joxe bis yi, di joxe waxtu yi, benn mësu cee tardé. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wane kartanam ci saar wi. Ñetteel yi nga xam ni Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi koy waxtaane ci biir saar wi, tataxaddasu an il mujrimina wa hum yuqaasuuna al azaba fi l axirati. Saar wi tamit mi ngi waxtaane kadalika yéeféer yi nga xam ni ak kàccoor yi nga xam ni yawmal qiyaam, Borom bi subhaanahu wa taala lim leen di dencal ci mbugal. Waxtaan ci saar wi: ida ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafuur, takaadu tamayyadu min algayz, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum xazanatuha alam ya'tikum nadir, qaalu bala qad jaa'ana nadir fa kadabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dalalin kabir. Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax yéeféer yi ëllëg fu ñuy mujj. Kon gis nga Borom bi subhaanahu wa taala ci saar wi mi ngi ciy waxtaane màggaayam, mi ngi ciy waxtaane kartanam, waaye mi ngi ciy waxtaane ëllëg fi nga xamante ni defkatu lu bon yi fa la ñuy mujj. Mu nekk saar woo xam ni ay dars yu bari mën nañ ko cee jàngate ci Suuratul Mulk. Boo xoolee li commencé ci aaya bu njëkk ba fukkeelu aaya beeg ñaar rek, li nga fa mën a jànge ci ay dars mooy daruratu tafakkur fi qudratillahi subhanahu wa taala. Ca mooy jaam bi wallaay warul di deñ ji xalaat ci kartanu Yàlla gi. Waaw, loolu bokk na ci li nga xam ni mooy yéege jaam, bokk na ci li nga xamante ne nii mooy defar ruuxu jaam bi, ca mooy muy bari lu muy xalaat ci kartanu Yàlla. Yonent bi daan na wax ni bu leen di xalaat ci Yàlla mukk, waaye di leen xalaat ci kartanam. Su ngeen xalaatee ci kartanu Yàlla rek, léegi ngeen xam seen Borom subhaanahu wa taala. Kon saar yi dañuy xëcc ci ngir ngi xalaat, di xalaat ci Borom bi subhaanahu wa taala, di xalaat ci kartanam. Ndax nag Borom bi subhaanahu wa taala kartanam gi kenn xamul, kenn xamul fu mu toll. Kon nag Yàlla bi muy wax ci Alquran bari na lu muy wax ni: afala tafakkaruun, afala tazakkaruun, afala taaqiluun. Yàlla waxut ak ñëpp de. Yàlla ñi muy waxal rek mooy ñiy xalaat, Yàlla ñi muy waxal rek mooy borom xel yi. Kon ba saar bi liñ ci mën a jàngate mooy xalaat ci kartanu Yàlla gi subhaanahu wa taala. Wallaay bu ñu xalaatoon asamaan ak ni ko Yàlla binde, loolu rek doyoon na kéemaan goo xam ni war na tax jaam bi xam ni Yàlla rek mooy Yàlla. Wallaay bu ñu xalaatoon suuf si nga xam ni Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ko tàllal, tàllal suuf si mu ni ñaay, nga jël say bâtiment tabax ci, jël say tool di ci bay, di ci lekk, di ci naan, jëmbat ci say garab. Suuf si li nga ci jariñoo kenn xamul nu mu toll. Kéemaan gi ci nekk, bu ko doomu aadama doon xalaat, dina tax muy bàyyi xel xam ni Yàlla rek mooy Yàlla. Wa ala kulli xaal, kéemaan Yàlla yi bari na lool. Waaw, alladina Yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina adaba annar. Yàlla nee na gaa yi nga xam ne bu ñu tëddee ñi ngi xalaat, suñu toogee ñi ngi xalaat, nee na fu ñu toll ñi ngi xalaat ni Yàlla bindee asamaan ak ni mu bindee suuf, fa ñuy daanale seen kàddu rek mooy subhanaka, tudd màggug Borom bi subhaanahu wa taala, xam ni Yàlla rek mooy ki am kartan, kenn amul kartan ku dul moom. Kon saar wi mi ngi jàngal loolu. Ñaareel bi ci li ñu mën a jànge ci saar wi mooy alxikmatu min warai al mawti wal xayaat, ixtibaaru l insaani fi hadihi dunya li yatamayaz ahlul xayr min ahli char. Waaye bokk na ci li ñuy jàng ci saar yi mooy ndekete bu Yàlla bindee dund, bind dee, am na lu tax. Waaw, Yàlla mënoon naa bind dund ca dee du am di. Waaw, waaye Yàlla lu tax mu ni xalaqal mawta wal xayaata, lu mu ca teg? Li yabluwakum. Ndekete dund ak dee, li tax Yàlla bind ko mooy examen la. Yàlla ne dama ko bind ngir examiner leen, ayyukum ahsanu amalan. Bu dee amul woon, ngeen xam injustice mooy fees ci kaw suuf. Ndax bu fekkoon tey xoolal kaw suuf, tooñ gi ni mu yaatoo, di nga gis ko ëpp doole moroomam dóor, di nga gis ko ëpp moroomam doole jël alalam, nga gis ko ëpp doole moroomam tëj ko ci kaso bi. Waaw, bu fekkoon bu dee amee, dee amul wala dekki amul, waaw, ñooñu ñu doon tooñ fu ñuy fayoo? Kenn xamul fu ñuy fayoo. Kon ñooñu dinañ Yàlla subhaanahu wa taala kay maanu teem gi anamu, xanaa nekkul al adlu. Waaye nag kon dee dafa ñëw ndeysaan ngir wan ñu nu bisa ngi ñëw boo xam ne nag bisu fay la. Li gaa yi doon jëf ci kaw suuf yi yépp, yowmal qiyaama bu ñëwee ñu mën leen a fay seen jëf yooyu. Fa in kaana xayran fa xayran, wa in kaana charran fa charran. Fa man yaamal misqaala darratin xayran yara, wa man yaamal misqaala darratin charran yara. Waaw, tabaarakallahu. Ñetteel bi fa fi la ñu daanale suñu kàddu ci li ñu mën a jariñoo jàng ko ci saar wi di sooratul Mulk, mooy xalaqa Allahu tabaraka wa taala muxkamun badi xalqullah yasiru taamul wal ijaab bi azamati alxaaliq. Mooy ndekke lu Yàlla bind rek, na mu ko bindee noonu la. Waaw, lu Yàlla bind rek, lu nekk fa mu war a tegu fa la ko teg. Waaw, lu nekk na mu war a mel na la ko bindee. Waaw, asamaan si kenn mënu koo xool ba ni ay waay bu ko Yàlla defee woon nii, déedéet. Suuf si kenn mënu koo xool ba ni cey bu Yàlla yokkoon fii wala mu wàññi fii, déedéet. Doomu aadama da nga koy xool jëmmam ci kaw ba ci suuf, mënoo xool lenn ci moom ba ni lii daal bu ko Yàlla jëloon defee ko nii ci lay gën a baaxe. Waaw, allahu akbar. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ni sawwarakum fa ahsana suwarakum. Waaw, sawwarakum fa ahsana suwarakum, fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Kon tabaarakallahu, ñu ngi ñuy signalé ñu ne li ñu waxoon amoon ci waxtu wi jeex na, waaye balaa ñoo tàqali ko rek ñu ñaanalante, ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysir, defal ñu najaax ak salaam. In uridu illa al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل